Dal leen ak jàmm. Tey dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo xew fii ci Sénégal, mooy ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni nii jébbal nañ ko lenge yi, jox ko lépp loo xamante ni nii mooy yilifteefu Sénégal pour mu yilif ko fii ak 5 ans. Ñu jox ko fa nag tey jii mu war a nag a ñëw daal di gisante ki nga xam ne moo di Macky Sall, mu jébbal ko lenge yi mu continuer. Loolu nag tey jii la am le 2 avril. Suba nag di la 3 mu war a jàkkaarloog Sénégal ay wax ak ñoom ci lu bëri ci Sénégal. Moo tax daal fi ñu toll nii gis nañ ni kii di Bassirou Diomaye Faye nekk na li nga xam ne moo di président Sénégal. Ñu gis ci wetam nag ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Coow li bëri lool, mais Ousmane Sonko nekk koo xamante ni daanaka fu Bassirou Diomaye Faye egg moom moo ko fa eggale, ndax tey jii bu Bassirou Diomaye Faye demee ba nekk li nga xam ne moo di président Sénégal, nañ ko sante ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii moo tax kii di Bassirou Diomaye Faye egsi fii nga xam ne moo di président. Comme nag ñi ngi gërëm ñëpp ñoo xamante ni nii dañuy faral di ànd ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñi nga xamante ni nii kat jàppale ko ci xeex bi ba mu egsi fii ba tey jii mën a nekk président. Li nga xam ne nag ñu ngi koy séentu ci moom, Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na def Sénégal gi gën ci Sénégal yi, nekk Sénégal goo xam ne naataangeeg lépp dafay ubbeeku. Loolu la ñëpp di ñaan, rawatina patriote yi. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche notification vidéo bi ñu dugal ngeen mën a bokk ci ñi ci njëkk a jot. Di leen wax fii la lépp di leere.